Ñu ngi ak le grand champion Gouye Gui Ndiaye, ah borom Gagnick. Mbër, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Naka waar?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Tawfeex.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Baal leen ñu àq ci julli bi.
Baal nañ leen, Yàlla Dafa ñëw xewali xewal.
boole ci jégal. Nga julli rek ñëw ci làmb ji.
Waaw, gis nga de, gis nga.
Yàlla def ngay def final.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek.
Looy wax?
Waaw, bëggee gars yi rek. Di leen di siyaar bu baax a baax. Di leen wax ne kontaan naa si ñoom daal. Siyaar sama grand yëpp. Ñi may jàppale ñëpp, maa leen di bëggee, di leen siyaare. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, képp kuy bëggee Gouye Gui rek maa ngi lay siyaar. Waa Ngóorum Gëñeeg ñëpp maa leen di siyaar. Waaw, comme ni ma ko daan waajee rek.
Mbaa def nga ndànk ci xar yi rek.
Non, xar yi moom il faut ñu gis suñ bopp moom, bàyyi mooy loolu noonu. Waaw.
Noonu la demee.
Ah waaw.
Xam nga sax ña adversaire yi nga war a am.
Non, waaw.
Ñoo ngi bëre de, mais leeragul.
Leeragul, waaw, beneen.
Arbitre jox na Batista victoire.
Ah, jox na ko victoire.
Batista 2 le vite final.
Waaw, noonu la.
Lan ngay wax Batista 2?
Waaw, lamb la rek. Waaw, lamb la rek. Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne moom la ko Yàlla may. Waaw.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, di leen siyaar rek, di leen wax ne kontaan nañ ci yéen. Di siyaar journaliste yëpp daal. Di leen di bëggee, di leen wax daal sa kaw sa kanam. Gars yi abonné nag.
Lan ngay wax fan si waa Gagnick?
Waaw, waa Gagnick.
Waa Ngolum.
Waa Gagnick, Ngolum.
Waa Guinguinéo yëpp.
Ñëpp maa leen di siyaar Gagnick.
Kaolack.
Waaw, Kaolack, Gagnick, Ngolum, bàyyiwuma kenn. Maa leen di bëggee, di leen wax ne métti woon na nag, mais dara, Sëñ Fallou. Waaw, affaire yi moom loo gis lu ne muñ la daal. Mais maa ngi siyaar waa Ngolum bu baax, Oma Seen Fay, di siyaar sama nijaay Dame Diouf, maa ngi koy siyaar bu baax, ak Bàcci Sëñ Oma Seen Fay ak colonel, maa ngi koy siyaar colonel ñëpp, Ablaye Ndour, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaar waa axlu lamb ñëpp, di leen bëggee.
Aca waaw, champion, bonne chance.
Waaw, merci beaucoup.
Le meilleur gagnant. Ñu ngi ak le finaliste Batista 2, ah moo doon def demi-finale léegi ak hôtel. Mbër, siyaar nañ la.
Waaw, sant Yàlla, sant borom Tuubaa wér.
Naka waar, lépp jàmm?
Waaw, ñu sant Yàlla wér.
Baal ñu àq ci julli gi.
Waaw, baal nañ la, baal ñu.
Waaw, mbër, nga julli rek ñëw ci làmb ji, loolu doy na waar rek yéen.
Waaw, bilaay, ñun moom xam nga dañoo am kilifa, waaw.
Loolu day wane ne yéen moom compétition rek moo leen tax a
Waaw, ñun dañuy compétir, rawatina si biir loolu dañoo am kilifa quoi.
Dëgg la.
Waaw, suñu papa bu ñu waxoon jour leneen lu dul tabaski sax day dem bëre ji. Waaw, ndax ñun suñu kilifa rek lañ am quoi. Waaw, damaa nekk si ay loxo yu wóor. Waaw, bu ñu mënee bëre ji rek damay bëre ji.
Dañoo wàcc def final, lan nga yëg ak looy wax?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, li moom nekk fi gulet. Mais ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko. Waaw, si kàttan.
Ñu gis sa demi final yaag sa adversaire mu xawoon am nu mu demee, est-ce que mën nga ñu si ñëwal tuuti?
Waaw, sama waay la quoi, man moom ñu ànd chaque jour.
Dëgg la, hôtel.
Waaw, hôtel sama waay la.
Par yaa Gouye Gui yéenay def final de Gouye Gui Gagnick.
Waaw, leer na, waaw.
Xam nga ko bu baax a baax.
Waaw, ndaanaan la, xam naa ko bu baax.
Mus ngeen a bëre?
Waaw, mosoo ñoo bëre benn.
Ñaata yoon?
Benn yoon.
Benn yoon, ku daan?
Waaw, mais Yàlla man la may ndam.
Yaa ko daan, da ngay confirmer day jël revanche.
Yàlla may ndam. Yàlla ma Yàlla may ndam, lu leer la wóor mooy bu ñu dalantee moom dina xam ne ndaanaan la dalal. Man na sama waay ñoo waroon laale, xam nga.
Waaw, naan lamb rek.
Waaw, lamb la quoi, affaire moom lamb rek, foofu góor la, après bu jeexee jeex na. Mais sama waay la quoi, wallaahi sim.
Lan ngay wax si fans yi ak lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, sant Yàlla, di wax ñëpp ñu xaar ma rek. Waaw, te ñaanal man moom xale bu ndaw laa. Ñu ñaanal may gën a final rek. Waaw, comme lamb ji tëjagul, incha Allah, waaw.
Jaajëf mbër, bonne chance.
Jaaf général, si kaw sa kanam rek.
Merci beaucoup.
Site bi moom si kaw sa kanam, incha Allah.
Sa Kaolack la. Arbitre jaajëf. Arbitre baa ngi oote waat. Arbitre oote waat na combat ba, sifflé waat na combat ba. Ba tey ci final bi. Nous sommes le 10 juillet 2022, jour de la Tabaski, ici à Niolanem. Tegal leen fi mise bu am solo, 350 000 francs. Le vainqueur dina am 175 000, le vaincu 125 000. Ñaari demi-finaliste yi ku ne dina am 25 000 francs. Waaw, final baa ngi noonu dox si diggante Gouye Gui bu Gagnick, moom lañ jàkkaar lool. Batista 2 moo ñëwoon ginnaaw. Jàppante. Waaw waaw. Batista 2, Abdou Ndiaye Gouye Gui, wala nga ne Mame Birame Diaw Batista. C'est normal seen lambu yàgg. Ni ma leen ko waxee léegi, nee naa leen duñ ay attaquant ñoom ñaar. Ku xam seen bëre xam ne ñoom ñaar contre attaque la ñuy bëre. Gouye Gui da nga koy songu, Batista la même chose. Ku leen songu lañ gën a mëne, waaye bëriwul lu ñuy jëli. Waaw waaw. Duñu ay défenseur 100%, mais duñu ay attaquant tamit. Ku ci jumba songu sa morom mun nga daanu.
Mëne wuñ ko, mëne wuñ daw jëli, dañuy déglu wante. Gouye Gui bëggoon na ko bët, Batis bañ na. Booy xool ci taxawaay, Batis a ko xaw a sàcc doole, mais kenn du Gouye Gui, ndaanaan la, champion la, bëri na fu ne, bëri na ak façon adversaire bu ne. Différence de poids nekkut lu koy jaaxal. Waaw. Batis am na ngemb, Gouye Gui am na ngemb, ku ne sa benn loxo jàpp na. Gouye Gui da koo bëgg a bët, Batis a ngi bañ. Gouye Gui moo ñëwoon ginnaaw, Batis lañ jàkkaar lool. Gouye Gui am na ñaari loxo ci ngemb, Batis am na benn loxo. Batis ci kiwisaar ba la jàpp, Batis fi mu tee dëgërul. Gouye Gui jàpp na, da ko bëgg a bët, Batis a ngay bañ. Faqat mboot ñoo nga sa suuf. Batis jàpp na léegi, Gouye Gui benn loxo ba jàpp na. Ñoo nga sa suuf, faqat na ko, Batis jël na ko, Gouye Gui bañ na. Final ba neex na. Waaw, xale yaa ngay bëre. Waaw, ndeysaan, xale yaa ngay bëre. War na ko ndombo, Batis war na ko ndombo. Luy xew? Jël amul, da koy daanam. Luy xew? War na ko ndombo, daan na ko. Batista 2 daan na Gouye Gui. Batista 2 jël na lambo ji. Waaw, Batista 2 jël na lambo ji.